Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko rek démb ak nemmeeku bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, demoon na ko nemmeeku ko famille omarienne ba. Moom nag foofee sax la daal di jullee juma pare nag daal di saafonte ak ñoom, waaye itam ñëwaat bu baax a baax njëriñ bi nga xamante ni ñoom kilifa diine yi amal nañ ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa réew mi. Moom nag delluwaat di leen dénkaat la nga xamante ni moom moo di ay kàddu ak itam naka la ñu nar a doxalee réew mi. Ñoom itam daal di koy dénk ay kàddu lu mel ni yërëm ñi nga xamante ni ñoom la jiite. Yooyu yëpp itam daal nekk ay ponk yu nga xamante ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy waxtaanee ak kii di Thierno Madani Tall ak njabootu omarien gi yëpp. Moom sax gannaaw loolu sax jot na ay bataaxal lu mel ni ay cadeau yu nga xamante ni ñoom këru diine googee ñoom ñoo ko daal di jébbal, lu mel ni ay taarixu famille omarienne, waaye itam téere alquran ak yi ci aju ngir rek won ko itam maanaam saafonte bi nga xamante ni ñëw na fa saafonte leen. Loolee neex na leen loolu. Ñoom itam nag daal nay dëkka dénkaane ak moom ay kàddu yu nga xamante ni ngir rek mën a xool daal képp ko nga xamante ni yaa ngi ci biir réew mi. Moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xam bu baax a baax baax daal yërmande bi nga xamante ni moom moo war a dox seen diggante. Moom sax gannaaw ba nga xamante ni jóge na foofu, moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat nay dem itam foofee ca archevêque bu Ndakaaru, ca monseigneur Benjamin Ndiaye, daal di waxtaan ak moom. Moom itam ni nga ko defee ca njëlbeen ba ca këru diine bi yëpp. Loole nag nekk nag mbir mu nga xamante ni waa église bi daal nañ koy rafetlu bu baax a baax. Ñoom nag sax bokk na ci ay kàddu yi nga xamante ni weccoon nañ ko, lu mel ni daal finition du sanctuaire marial de Popenguine. Looy nag nekk nag projet bi nga xamante ni moom mii di président de la République daal dina koy waxtaan ak kii di monseigneur Benjamin Ndiaye, waaye tam lu ci mel ni sax garantir li nga xamante ni moom moo di finalisation projet boobee. Ca wàllam nag, moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu église ba daal dinay rafetlu bu baax a baax doxalin bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ngi koy doxal depuis bi mu ñëwee ci boppu nguur gi ba tey. Moom mii nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yooyu nag nekk nag mbir mu nga xamante ni dafay woy ni rek di ko continuer gannaaw bi mu commencé nemmeeku kër diine yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réewum Sénégal. Ñu daal di àddu rek ci l'accident bu métti métti bi nga xamante ni am na foofee ca diwaanu Koungheul, nekk ci région bu Kaffrine. Foofe nag daanaka 14 nit rek daal di ci ñàkk seen bakkan. Ñoom ñooñu sax am na ci ñoo nga xamante ni daanaka ca bërëb boobee accident bi amee lañ leen daal di denc, gannaaw nag gaañu gaañu yu métti yi nga xamante ni am nañ ko, waaye itam sax mënuñu woon déplacer li nga xamante ni moom moo di seeni ab néew. Kàddu yooyu nag la ñu daal di jot ci ëttu taskatu xabaar bii di Dakar Buzz. Ba tey jii rek ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu ci accident woowee, ñenn ci ñoom seeni ay mbokk daal di ñëw am nakar ak tiis. Kenn ci ñoom sax nekk ko nga xamante ni moom ñàkk na ci soxnaam, waaye itam ñàkk na ci doomam. Moom sax ñëwaat bu baax a baax ci anam ba nga xamante ni moom la mujjee déggante ak njabootam googee daal di loru ci l'accident boobee. Loolu sax moom moo waral jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem bi ak dikk bi di El Malick Ndiaye, moom sax ñëwaat na bu baax a baax ci matukaay yu nga xamante ni nguurub Sénégal war na koo jël ngir wàññi l'accident yu bu baax a baax a baax a baax. Ñu dem itam foofee ca diwaanu Ndakaaru, daal di wax ca ka nga xamante ni daal démb foofee la ko ab mbooloo daal di jàpp, dóor ko ba mu daal di génn àdduna. Moom sax mi ngi woo ki turu M Ndaw. Moom mi nag nekk ko nga xamante ni dañ koo daal di raje woon ca l'armée sénégalaise. Moom nag gannaaw boobee sax ancien militaire boobee liggéeyam daal moo nekkoon di daal di këf ay téléphone jàmbur. Moom sax mbir mi ni mu ko dëkkee moo di rek daal di këf ab téléphone jàmbur. Loolu sax moom moo waral biñ ko daal di toppee daal ab ful bu takkoo takku daal di ko jàpp, dóor ko, yóbbu ko fa nga xamante ni sax moom moo di ci commissariat bu Jaxaay. Foofee nag sax la daal di amee ay gaañu gaañu yu métti métti. Loolu sax moo waral takk der yi daal di nemmee ko ni ko moom am na ay gaañu gaañu yu métti métti, wala sax ñu yóbboon ko foofee ca poste de santé bu Kër Massar. Foofee sax la daal di ñàkkee bakkanam. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni metti woon na loolu ci moom ba anam bi nga xamante ni génni na ko prison. Gannaaw sax enquête yi nga xamante ni ñii di Ñooñee nga xamante ni def nañ ko. Moom sax lu bëree bëri dafa daan wane ni daal moom ab gendarme la, wane ni sax moom dañ koo jàppoon ci anam boobee nga xamante ni doon na ko dundee ngir nax nit ñi ci usurpation de fonction. Waral sax loole tëdd na ko kado. Moom sax bi mu génnee kado, maanaam bi mu sax génnee kaso yàggul. Gannaaw bi nga xamante ni nag génn na ca kaso boobee sax la tàmbaloon di defaat mbuxum yooyu ci sax lañ ko daal di jàppee, dóor ko ba mu daal di génn àdduna. Moom nag jamono bii sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di police ibbiwaat nañ ab l'enquête, xool ana ñoom ñoo def jëf ju ñaaw bii nii. Ñu dem itam foofee nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu Maymuna Li, daal di am 18 ans. Moom nag dañ ko daal di fekk rek mu daal di génn àdduna ci néegam. Mu mel ni nag anam ba nga xamante sax moom dañ ko fekk mu daal di génn àdduna, dafa meloon ni ku nga xamante ni daal dafa daal di xaru. Waaye nag gannaaw enquête yooyee nemmeeku nañ ñu ko yeneen mbir am na ci. Moom mi nga xamante ni nag mu ngi ki turu Maymuna, daal di dëkk ca village bu Naye, nekk 3 kilomètres de Kidira. Moom sax daanaka ni mu demee rek moom moo di dafa daal di génnoon ànd ak ki nga xamante ni moom moo di cousinam ngir seeti copain am. Loole sax gannaaw nag ba nga xamante ni ay waajuram ñu ngi ko doon daal di wër, loole sax moom moo waral ñu daal di koy dóor ba mu daal di génn àdduna. Waaye nag mbir mi nag dañ ko coiffé daal ba nga xamante ni moom dafa daal di pendre boppam, daal di génn àdduna. Ba nga xamante ni nag enquête yi ibbeeku na, moom mi nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen di wokki turu Mama Deli, am lu toll ci 39 at. Moom nag ak ki nga xamante ni daal moom moo di maamu xale bu jigéen bi toll ci 63 at, ñoom ñaar ñëpp nag dañ leen daal di déféré ca parquet bu tribunal bu grande instance bu Tamba. Ñoom nag sax daanaka gannaaw enquête yooyu sax moom moo daal di wane ne que moom mi nga xamante ni moom moo di Maymuna dañ koo daal di sanctionné, maanaam dañ ko daal di dóor ba mu daal di génn àdduna. Lépp sax li ko feeñal moom moo di xale bu jigéen bi nga xamante ni doomu nijaayam mbaa doomu bàjjenam la, moom moo ko daal di gunge woon. Bi mu xamee ni nag moom Maymuna yàggoon na foofee ca kër faram, moom mi xale bu jigéen bi nag daal di ñibbisi, waral nag ay waajuram sax moom Maymuna daal di woon mer ba daal di koy def anam ba nga xamante ni dañ ko daal di dóor ba mu daal di génn àdduna. Ngir bañ nag nit ñi xam ni mbir mi demee la ko daal di daal mel ni anam bu nga xamante ni dafa daal di pendre boppam. Mbir mi nag jamono bii nii mu ngi ci loxo yoon, yaayam desandi ci loxo yoon ak maam bu jigéen. Ñu daal di dem ba tey itam ci commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao. Ñoom nag def nañu nag ab liggéey bu mucc ayib nag, daal di jàpp lu toll ci 30 kilogramme bu chanvre indien. Loolee sax ñu ngi ko daal di jàppee ci ab oto bu nga xamante ni daal bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom moo di enquête bi, oto boobee mu ngi woon jóge foofee ca kër Mbay Fall. Loole sax police bu Zac Mbao moom moo ko daal di teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ba tey nag mbir mi ni mu demee rek, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nitu commissaire Binta Guissé bi dañoo doon def ab patrouille daal. Loolee sax moom moo leen daal di dimbali ba ñu jàpp oto marque Volkswagen ànd ak ñetti nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ci yéegoon. Ñoom sax bi nga xamante ni gis nañu li nga xamante ni rek moom moo di présence policière bi daal la ñu bëggoon daal di daw dugg foofee nag nga xamante ni moom moo di quartier Rue 10 bu Kër Mbay Fall. Gannaaw boobee nag sax lañ leen daal di teg loxo. Oto boobee nag biñ ko daal di contrôler fekk ci lu toll ci 30 kilogramme chanvre indien, bu ngi sukkandikoo ci suñu naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Seneweb. Ka nga xamante ni nag moom moo ko jiite woon di wuyoo ci turu OS alias Baye Fall, moom sax daanaka la ñu daal di njëkk a teg loxo. Moom bi ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni daal moom la wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taska, ñoom ñoo di àttekat yi, da lim li nga xam ne rek moom moo di mu ngi jigoon foofee ci diwaanu Ziguinchor. Ci yoon bi nag lañ ko daal di teg loxo. Moom sax après daal ne nangu ni ko mbir moomee moom moo ko yoroon. Ñu daal di àddu itam ci mbiru lutteur bii nii di wokki turu W Sakho. Moom nag bu ñu moytuwul nag carrière am làmb fii la nar a jaare yàqu ba faaw. Moom sax li ko daal di jàppee rek moom moo di di def ay agression yu am solo yu nga xamante ni daal dafay daal di nangu alalu jàmbur. Moom mi nga xamante ni nag am mbër la, am lu toll ci 30 at, daanaka sonaloon na bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo doon jaar foofee ca VDN ba. Loolee sax li ko feeñal moom moo di ay victimes yu bëri bëri ñu ngi dëkk entre Malibu ak Gàddaay. Ñoom ñoo daal di dem foofee nga xamante ni moom moo di Ca police bu Géejawaay ngir daal di def seeni plainte ci ay agression yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko. Loolu sax moom moo waral ñii di waa police, gannaaw nag biñ leen waxee identité yi nga xamante ni daal moom moo di waa joojee nga xamante ni mooy def ñaawteef yooyee, waral sax ca mujjantal ga ñu ibbi ab l'enquête ba daal di teg loxo mbër mii nii. Moom sax ñu ngi ko daal di tegee loxo foofee ca amoo 6, gannaaw nag ba nga xamante ni daal bëggoon na def ay maanaam agression yu nga xamante ni daf ko programmé woon. Ci loolu sax lañ ko fekk ci benn géttu fas bu nga xamante ni moom moo ko daal di moom, waaye itam ñu fekk ci moom ay téléphone, ay paaka, waaye itam ay matraque yu nga xamante ni moom moo ko doon utiliser. Moom sax gannaaw boobee mujjee naa daal di wax dëgg bi, ñëwaat bu baax a baax ci ay cas d'agression yu bëri bëri yi nga xamante ni def na ko foofee ci diwaanu Géejawaay. Ñu àddu itam ci li nga xamante ni rek moom moo di médicament bu takko takku ak ay kiwis yi nga xamante ni waa douane daal nañ koy teg loxo. Lu toll ki nag 234 kilogramme cannabis yi nga xamante ni daal daal nañ koy teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci Division la communication et des relations publiques des douanes sénégalaises. Ñoom nag li ñu xam ne rek moom moo di loolee ci xayma daal mu ngi toll ci 400 millions yu teg ñett yoo xamante ni daal ci suñu koppar la lañu daal di saisi. Loolee nag sax ñu ngi ko daal di saisi foofee ca diwaanu Mbodiène. Agent brigade maritime bu douane nag moom moo ko daal di def foofee ca diwaanu Joal. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek, gaal yooyu daal mu ngi jigoon ca bitim réew, waroon ñëw fii nga xamante ni moom moo di Sénégal ngir génnee kiwis yooyee nga xamante ni daal daanaka lu bëri ci ñoom dañ koo daal di tere. Waaye itam ay daanaka lu toll ci 38 cartons d'aphrodisiaque, maanaam ay garab yu nga xamante ni dafay yokk ngóora, waaye itam ay produits xeesal ak yi ci aju yu nga xamante ni daal ay faux médicament la. Yooyu yëpp nag nekk mbir yu nga xamante ni douane def na liggéey bu mucc ayib ngir daal di jàpp ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo di convoi yi nekkoon ci gaal googee ne. Ñu àddu itam ci liggéey bi nga xamante ni brigade territoriale de la gendarmerie de Saraya daal na koy def ngir daal di démanteler sept orpailleurs clandestins de nationalité burkinabé. Ñoom nag dañoo ñëwoon foofee ci diwaanu Kédougou daal ngir gas lii di or foofee ci diwaanu Falémé, ci auto village bu Yilimalo. Ñoom nag liggéey boobee amuñ ci woon benn ndigal ngir daal di koy def. Loolu sax moom moo waral gendarmerie daal di jot ay xibaar ni que am na ay nit yoo nga xamante ni dañoo ñëw foofee ci diwaanu Kédougou ngir def liggéey boobee ci amuñu ci benn ndigal. Loolu sax gannaaw ay enquête moom moo waral ñu daal di teg loxo burkinabé yu nga xamante ni daal dañoo ñëwoon foofee ngir daal di def liggéey bu ñaaw boobee. Ñoom nag jamono bii nii daan nañ leen teg loxo ba jébbal leen procureur de la République. Radio Télévision sénégalaise, maanaam RTS, Racine Talla mi nga xamante ni jamono bi jóge na fa, Pape Alé Niang daal di koy remplacer. Moom nag ay yéenekaay ñoo ngi ñuy xamal ni que def na fa ay ñaawteef yu bëree bëri, ndax nag lu toll ci 60 agent yoo xamante ni daal ñu ngi liggéeyee ca këru taskatu xabaar boobee di RTS. Ñoom nag depuis 2019 ba tey dañ leen daal di mettre au frigo, maanaam ñoom donte sax kenn dàkku leen, dañ leen daal di denc. Xibaar yooyu nag ki ko def moom moo di Moustapha Cissé, di secrétaire général bu SYNPICS ma bu RTS, maanaam Syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal. Moom nag loolee mu ngi ko doon wax sax ci benn émission bu nga xamante ni benn taskatu xabaar bu biir réewum Sénégal moom moo ko daal di def. Ñoom nag li ñu xam ne rek daal moom Racine Talla yu bëree bëri ci ay mbuxum daal dina koy def, mel ni sax daal di def ay négociation yu nga xamante ni ci ay accord la diggante entreprise yu nga xamante ni daal dañoo ñëw nekk ay partenaires RTS. Yooyu nag nekk nag ay mbir yu nga xamante ni nemmeeku nañ ci ay mbuxum yu bëree bëri. Yamul foofu, moom mi nga xamante ni sax moom mii di Racine Talla daal dinay fexe itam daal bàyyi voiture de fonction yu bëree bëri daal yu nga xamante ni liggéeykat yi war nañ koo am, da ko jëloon nag daal ci teg tànkam war dem jox ko ña nga xamante ni ñoom ñoo leen neex. Loolee sax jamono bii nag yaakaar nañ ni que jafe-jafe yooyu dina daal di deñ, waaye itam sax ñu bëri nag jàpp ni RTS ci anam bu nga xamante ni moom lañ doon tànnee ay nit yu fay liggéeyee, xanaa nag dinañ daal di changer, ndax nag comme que jamono bii jël nañ ko mel ni Pape Alé Niang daal di koy dénk këru taskatu xabaar bii di RTS, yu bëree bëri dina daal di jàll ci ay mbuxum mbaa ay ñaawteef. Mbokk yi, lii moo ko ñeen fës tey ci xibaar yi, di leen jox di dëgg suba ak jàmm ak yeneen xibaar, ànd koog Thiès Info. Jërë ngeen jëf.